Rahmatullahi taala barakaatuhu. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu ci turu mboolem daayira bi, ci njiital président Youssou Ndiaye ak mboolem soxna yu jigéen yi, ku mel ne soxna Ami Jaane ak soxna Ami Jigal, ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite mboolem jigéen ñi mag ñi, ak ci ndigalul Baye Sawru mi nga xam ne moo jiite daayira bu mag bi. Ñoo ngi wax ci seen tur di la seeral seenu liggéey, di wax ne ñoo ngi nii sukkaat fi sa kanam, di feddliwaat suñu laxasaay, di feddliwaat suñu pas-pas, di feddliwaat suñu cofeel gi nga xam ne moom lañ am ci kër gi. Di la feddli na la nga wax na nga ko waxee woon rek, noonu la demee. Mbooloo mi moom jumtukaayu sëriñ bi lan, saa yu leen sëriñ bi soxlaa rek daf leen di jëfandikoo ci ni mu leen neexee. Mbooloo mi ñu ngi lay seereel na mbooloo moo lan moo xam ne ñu boole seen bopp, comme ni nga xam ne noonu la ko Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala santaane, noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee, noonu la ko Seexul Xadim jàngalee, noonu tamit nga ko bëggee. Ñu ngi lay seereel na koo ci gis daal kenn ku ne ni mu def boppam noonu la def moroomam. Dara soxalu leen lu dul lu xam ne diine la wala loo xam ne si nii bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa la. Kon ci tënk ñoo taxaw fii ci sa kanam di yeesalaat seen pas-pas ak seenu jaayante, ndax ku ne xam ne ne yoon wi moom li lu fi nit ki am la nag jaayante moo ko may. Kon ñoo ngi sukkaat ci sa kanam di taas ci sa barke, nga ñaanal ñu baax a baax liñ yaakaar ci liggéey Sëriñ Tuubaa ñu mën koo am. Waaye sëriñ bi dama ne jataay bii duñu ko fekk mukk te sama yaram dawut ci ki nga xam ne moo daa yëkkati kàddu yi mu Sëriñ Aliou Mbacke. Ñoo ngi sàkku ci mbooloo mi képp koo xam ne teew ni mu fàttali ko ci ay ñaan. Waxtu woo xam ne egsi nañ fii, wax dëgg Yàlla sama yaram day daw ci moom, ndax kàddu yii moo ko daa yëkkati. Mu doonoon kàddu yu dëggu yu am pas-pas yoo xam ne ku fi jóge rek da nga yëgaat ci sa bopp. Kon sëriñ bi dan maa forcé ci ma jël kàddu yi rek, waaye sama dëng làmmiñ tax na ni ma ko yéene woon a wax wala ni mbooloo mi bëggee woon ma wax ko mënuma ko waxee noonu, waaye yaa ñu gën a xam suñu bopp daal. Kon ñoo ngi tënk foofu kàddu yi di ñaan nga ñaanal mbooloo mi suñu borom def leen mbooloo mu déggoo, mbooloo mu juboo, mbooloo moo xam ne dañuy mànkoo mooy ci guumu Yàlla comme ni ko Yàlla suñu borom subhaanahu santaane. Kon maa ngi tënk foofu kàddu yi di wax wa aaxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Ci liggéey bi ba yegg si ci diplôme yi, ñuy wax ne sëriñ bi saa su Yuusu Njaay ñëwee ci mbooloo mii ne sëriñ bi nee na, kenn du sikki saaka, kenn du xel yaar, ngir wane ne mbooloo mi nekk gi nu nekkal sëriñ bi ak doyloo gi nu ko doyloo, ba képp ku jóge ci kër gi boo ñëwee ne sëriñ bi nee na ñu jëfe ndigal loolu. Kon ñu ngi la koy seereel sëriñ bi. Ñu daal di jox bàyyi kàddu, ñu jox kàddu gi sëriñ bi, xam naa ci bàyyi sëwru la koy jaarale.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa daairatu ahlu sidqi wal mahabbati wal wala ili sayxil xadim, maa ngi leen di nuyu ci turu sëñ Cheikh mii nga xam ni moo leen joxan tur woowu, di leen sant, di leen gërëm ci seen taxawaay bii nga xam ne nii at mu jot ngeen def ko, at mu jot muy gën a yaatu, ndax ku ne xam na ni Li ngeen di def yombut, waaye li ci gën a neex mooy ànd gi ngeen ànd, xam ni sëriñ bi lii la bëgg, yéen ñëpp ngeen maase ci di ko def. Te loolu la doon wax léegi. Xam na ni yéen wax dëgg Yàlla li ngeen di def lu am solo, te at mu jot da ngeen koy yokk. Xoolu leen ci dara, xoolu leen seen coono, xoolu leen seen yitte, lépp da ngeen koy jëmale ci sëñ bi. Te loolu nag rëy na ci moom de, ndax xam na ni lii sëriñ Ibra ci boppam moo ko dégle woon, bàyyi fi mbind maa ngi fi. Yéen ñëpp ngeen juddu màgg di ko doxal ba doxalin wi rafet la lool ci ñëpp. Ku yaakaar sëñ Ibra sa xol sedd na muy ñëpp. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm ci seen taxawaay. Ni ngeen ko waxee ci jigéen ñi ak ci gone yi, lépp lu rafet la. Te lii nag la sëñ Ibra bëggoon, yéen a ngi ci nag. Yàlla na ngeen ci sax, te it na ngeen ci sax, ndax lii rek mooy li am njariñ. Liggéeyal sëñ Tuubaa boo àndut ak dagg lu am solo, te yéen a ngi ci. Ndax man bu nekkan fii ba suba it di wax duñ mën a wax mukk mukk seenub taxawaay, waaye na leen wóor ni sëñ bi bég na de. Mboolem ñi aju ci sëñ Ibra ñëpp bég nañ. Taalibe yi mag yii nga xam ni yéen gone yii yéen a taxaw nii ba lii sëñ bi bëgg ngeen def ko, ñoom it bég nañ. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax, te di leen gën a dàgg, ndax kat liggéeyal sëñ Tuubaa rek a fi ne. Lépp lu fi waay mën a def lu dul liggéeyal sëñ Tuubaa ak jox ko sa bopp, bàyyee ko sa bopp, di ko déglu, lu mu la wax nga def ko, lu mu la tere nga ba ko, amul sax yéen luñ leen di tere, ndax yéen ak ci li ngeen war a nekk. Kon nag na ngeen ci sax rek, bu ngeen ci saxee day lii sëñ bi ñaan dana am, mooy xéewal yoo xam ne ni du dàkkati mukk. Yéen ñëpp ak gudd fan ak wér gi yaram goo xam ne ni lépp lu waay bëgg itam na ko fas ci bu sëriñ bi ñaan, ndax kat fii day lu fi waay fas wóor na la da nga ci jot. Ndax li ngeen def sëñ bi da cee bég, la sëñ bi amul lu may sëñ bi, amul lu may maamam, amul lu may ñi mbokkal sëriñ bi. Te lii leen sëñ Ibra wax, yéen ñëpp ci gar seen bakkan. Kon nag jërë ngeen jëf. Man de maa ngi leen di sant ma itam ci sama diggante ak yéen, ndax lii nu sëñ bi digal noo ànd di ko def, te yéen a ma ci man. Yàgg naa ci nag, waaye yéen a ma ci man, ndax fii ngeen ci àgg wax dëgg Yàlla àggunu. Kon nag yàlla na leen Yàlla defal kattan te may leen wér gi yaram ak xam-xam ak doole ji ngeen liggéey la sëñ Tuubaa. Loolu daal ñu ngi koy ñaan bu baax, di ko ñaanal ñëpp. Jigéen ñi gis nañ seen sa taxawaay, gis nañ seen yitte, gis nañ seenu njàmbaar ci lépp. Mboolem yi fi jàll lépp lu ne sëñ bi ngërëm la mi mu leen ci dencal te mënu koo waxal boppam, lépp moo ko mën a wax danaa leen ko wax. Waaye na ngeen xam ni daal sëriñ bi xolam sedd na. Li ngeen xamal nit lii ngeen di def itam na jëm kanam, na jëm kanam, ndax sëriñ bi moo ko wax, bind ko bàyyi fi. Yaakaar naa ne loolu nag te ku ne yaa nga ci ak moom, xam nga ko, ku ne xam nga ko. Kon nag la ngeen góorgóorluwaat, yokkaat seen kattan, yokkaat seen doole ak seen xam-xam, lépp jëm ci sëñ Tuuba. Loolu daal mooy li nga xam ne nii moom la sëñ bi doon wax nii, ma di ko jàttali. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan ni ngeen ko waxe, ñu yéen ñaanal way dawlu fii jàll yépp, ndax fii ñi fi jiitu ay jàmbaar lañ, ñëpp xam nañ leen, waaye nañ leen bàyyi xel, ndax seen njaboot yi fi ne jàmbaar lañ, te ba boobu ba léegi ñu ngi jëm gën a jëm kanam. Kon nag nañ ci góorgóorluwaat te ñaanal ñëpp ñi nga xam ne nii aju woon nañ ci sëñ bi te nekkatuñ fi. Te itam ni di ñaan itam ngeen ñaanal sëñ bii mu yàgg fi ca wér. Bu fi yàggee ca wér duñ ko réccu de. Kon nag na ko ñëpp ñaan, lu ci waay man na ko def. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm mag ñi, di gërëm ndaw ñi, di gërëm jigéen ñi, di gërëm gone yu jigéen yi itam, ndax ñoom gis nañ niñ foofoo. Loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne nii bàyyi ko na ci sëñ bi, jaar ci ñun jëm ci yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Amiin, amiin yaa rabbal.